Aleykum salaam wa rahmatullah. Yaram maa ngi lay nuyu baax, ziar mbaa yaram ngi ci jàmm bu baax, alhamdulilah. Ñu dellu si kon ci suñu 16e leçon. Da la wax ne boo góorgóorloo rek mën nga cee génn, mën nga bokk ci ñi mën a liir alxuraan. Wolof dafay wax ne xëcc bu daggul dikk mbaa mu yendoo teng. Te ku nekk ci ñun rek comme day gis nit yoo xam ne ñu ngi xaw a seeni bët muuru, waaye teewul ñu mën alxuraanul karim mën gu jéggi dayo. Xëy na loolu du ñàkk ñun day doon ci man ak yow kersa goo xam ne moo tax ku nekk ñun rek di góorgóorlu maag yow ngir mën a liir alxuraan, ñu di ko bokk benn benn ba Yàlla di def sutura. Kon tey ñu ngi ci 16e leçon bi, mu nekk xarfu saad, saad, saadun. Kon dañuy wax ne saad boo commencé benn masque ci kaw fa lay doon, fa, fa. Ñu wax ne saadun boo commencé benn masque ci kaw fa lay doon ba tey, alif xëcc ko mu nekk saa. Bu la naree jaaxal waxal saa rek. Boo demee ba ci kanam am na ñuy jàngale lu jëm ci maxaaju xuruuf ak yu demee noonu, di nga mën a travailler ci kanam. Mais jàppal ne yow daal jéemal maîtriser mot bi rek, nga xam ne saa lay doon. Ñu wax ne saadun boo commencé masque lonk ci kaw su lay doon. Saadun boo commencé masque lonk ci kaw su lay doon, waaw xëcc ko mu nekk suu. Ñu ne saadun boo commencé masque ci suuf si lay doon, moo nekk nii. Saadun boo commencé benn masque ci suuf si lay doon, yanara xëcc ko mu nekk sii. Lii mooy yanara, dama ko daan def mu xonk far léegi bàyyi naa ko, comme xëy na xàmmee nga ko. Saadun boo commencé ñaari masque ci kaw san lay doon. Saadun boo commencé ñaari masque ci suuf sin lay doon, moo nekk nii. Ñu ne saadun boo commencé ñaari masque lonk ci kaw sun lay doon, lii moom du mos a nekk ci suuf, sun lay doon. Saadun boo ko tombee benn tomb ci suuf se lay doon. Saadun boo ko tombee benn tomb ci suuf se lay doon, yanara xëcc ko mu nekk see. Saadun boo commencé benn masque nekk ci kaw as lay doon. Saadun boo commencé benn masque sadd ci kaw as lay doon. Wax naa lu bari ne kii day mel ni mooy président, mënta dem mu yebal premier ministre am, wala nga ne kii mooy xalifa, mënta dem mu yebal son porte parole. Noonu rek lay demee pour nga mën ko comprendre bu baax a baax. Moo tax nga ne as ba tey as. Kon sa, saa, su, suu, si, sii, san, sin, sun, se, see, as, as moo nekk noonu. Kon di juróom-ñeenteelu leçon bi. Mel na ni léegi araf yi jeex, ndax araf yi 28 la. Kon bàyyi ko xel rek, bu jeexee rek daanaka nga mën a tàmbalee taqale. Bii war nañ see mën a créer sax benn tur xanaa, ndax dafa mel ni jàngoon nañ laam. Laam jàngoon nañ ko, moo nekkoon sax lan ban leçon, xëy na moo nekkoon ay 13e yooyu wala 14e, 13e la woon. Donc kon boo jëlee saat bii nii, bii nga am fii tey, nga boole koog laam, ci misaal nga def nii, xam nga bind nañ sa bi nii, nga ñëw yokk ci laam nii, da ngay am sa la sala sala. Ñàkkul am na ñu tudd noonu sala sala, ñàkkul am na ñu tudd noonu, pour nga mën a comprendre naka la ñuy def di boole. Léegi mën nga koy iseel sa bopp sax, di jël benn araf fële boole ko bii benn par benn. Comme ci misaal ba tey jàng nañ miim, soo ko boole woon ak laam, boo jëlee la jàngoon nga ko, nga boole koog miim, da ngay daal di am lama lama. Gis nga lama lama, noonu rek la ñuy boole benn par benn. Waaw kay, jërëjëf. Bu jeexee rek Yàlla mën na laa defal sutura. Barke alquranul karim.